أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mbokki télévision bu Cheikh Samb officiel, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di nuyu kilifa diide yi, kilifa aada yi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo safoo di seetaan seen télévision Cheikh Samb officiel ci émission bi nga xamante ne mooy émission Madhouna bi ngeen koy am chaque jeudi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla kenn ku nekk fa nga nekk, yàlla na fa Yàlla defal jàmm. Ñu tëdd ci hôpital yi, yàlla na Yàlla saafara leen. Ñu nekk ci prison yi, yàlla na Yàlla jëlee leen fa ba delloo leen seen njaboot ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko doon àndante ak yéen rek chaque semaine, tey ñu indil leen ñi nga xamante ni ay tàggatu Yonent bi lañ ci waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick, waaye di ay mbokk, di ay xarit, di ay ndaw. Ndax mag ñi daan nañ wax naan mbooloo yi ndaw yi kese doyul, waaye mbooloo yi mag yi kese doyul. Ñu nekk ay ndaw waaye nekk ak seeni mag, ñu leen tette ci yoon bi ba tey ji, macha Allah rabbi, ñu ciy góorgóorlu bu baax. Ñu dalaloon fi Hadji Bachir Deme, muy tàggatu Yonent bi, waaye di ndaw, di jàmbaar lool, mënoon na dem nekk ci leneen te nekkul ci leneen. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal, gën koo dëgëral ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon duñ def rek lu dul dugal Hadji Bachir, incha Allahu rabbi, mu ubbee ak ñun ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nuyoo ko, ndax dañ ne autorail bu jubee gaar day corné. Hadj Bachir, da ngay dugg ci bàkk Yonent bi ba pare ñu dooral ñëw ci nuyoo bi. Hadj Bachir, bismillah.
Ilaha illa la rabbi la ilaha illa la
Rabbi la ilaha illa la Rabbi la ilaha illa la
Yàlla yow Rabbi la ilaha illa la Rabbi la ilaha illa la
Rabbi la ilaha illa la Rabbi la ilaha illa la
Yàlla yow Rabbi la ilaha jalla jalalu Rabbi la ilaha illa la
Rabbi la ilaha
illa la
La ilaha illa la
إلهي بخطب العارفين إمامنا
Rabbi la ilaha illa la
رجائي وخوصي للإله وسيلتي
Rabbi la ilaha illa la
ختام النزام للولاية جملة
La ilaha illa la
به أرتجي أفران من كل زلتي
Rabbi la ilaha illa la
به أرتجي فتح المهاله كلها
La ilaha illa la
وخايتنا التيجان من كل شدة
Rabbi la ilaha illa la
وكم أسكي عند الإله زيارة
Rabbi la ilaha illa la
سوايا لكن الإنان بخبدتي
Rabbi la ilaha illa la
أنادي وهل يدي نداء أهل جواب
La ilaha illa la
هل الدور يعطيني مرادي ورغبتي
Rabbi la ilaha illa la
وما زلت أرجوها من الله وحده.
لا إله إلا الله.
وإن لم أنرها يا مرارة عيشتي.
لا إله إلا الله.
وأنت وأنت الوحد عندك الصادق.
لا إله إلا الله.
إجابة داع ذي اضطرار وزلة.
لا إله إلا الله.
إلهي فاغفر الوالدين ذنوبه.
لا إله إلا الله.
كذلك يا رحمن كل المشيخة.
لا إله إلا الله.
كذلك إخواني إلهي جملة.
لا إله إلا الله.
ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي.
لا إله إلا الله.
وأزكى صلاة الله ثم سلامه.
لا إله إلا الله.
على خير خلق الله من خير السنية.
لا إله إلا الله.
مع الآل والأصحاب بما در الشارخ.
لا إله إلا الله.
وما خالد إن يا إلهي لشدتي.
لا إله إلا الله.
ألا يا رسول الله يا أفضل الورى.
لا إله إلا الله.
فها نحن في ضيق شديد التراكم.
لا إله إلا الله.
فها نحن في ضيق ولم نرج فارجا.
لا إله إلا الله.
سوى الله والهادي لسبل المكارم.
لا إله إلا الله.
صدقت على ما قلت في أود ديننا.
لا إله إلا الله.
سيدنا محمد رسول الله عليه سلام.
Waaw kay, tabaarkalla, macha Allah, mu ngi noonu Xaaji Basir dem ci rabbi la bi nga xamante ni di fala budda min shakwa ila Allahi kurbati fama li gayra Allahi jaabiru kasrati. Cheikh Seydi El Hadji Malick bàkk ci Yàlla, bàkk boo xamante ni bàkk bu am solo la lool. Bu ko defee rek ñu lay jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement ci loolu nga xam ne jot nga koo yëkkati. Xam naa balaa ñuy continuer ak yow ci waxtaan wi, dañuy jaajëfal ñi nga xam ne ñu ñuy topp ci fi nga xamante ne mooy suñu esthétique, nga xam ne ñoom tout le temps rek, chaque jour rek dañ koy àndante ak ñun ci yenn image yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci biir WhatsApp bi, macha Allah. Ku ci mel ni Hadji Ismaïla Faye di suñu nijaay, bokk ak suñu yaay ndey ak baay, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jaajëfal, macha Allah. Hadji Abdou Cissé mi nga xam ne moom mooy sama conseiller, macha Allah, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Hadji Mansour Diop bu bàyyi ma joxu Diop, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax. Ku ci mel ni Hadji Mouhamed Dioum, tabaarkalla, macha Allah, ñu ngi koy gis si biir, nuyu nañ ko, ziyaar ko bu baax a baax. Laay Abdoulaye Diatta, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Hadji Bachir Diop, tabaarkalla, moom it ñu ngi koy gis si ligne bi. Hadji Modou Sow, tabaarkalla, nuyu na ñëpp, ziyaar ñëpp. Soxna Aïssatou Badji, macha Allah, ñu ngi bëgg ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla li nga xamante ni moom la ñu sumb, Yàlla na ko Yàlla sottil te motal ko ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Waaye duñ def loolu di leen fàttali it spécial son et lumière bi nga xam ne Serigne Cheikh Samb mu ngi koy waajal, mu war a am le 4 décembre, incha Allah rabbi, fële ca quartier am sa mbaj ca ko ñu salbe. Ñu koy bàyyiloo xel ñëpp. Xam naa du balaa émission bi jeex dinañ ci gën a xuusandi ak yéen, waaye bu ko defee dañuy dugg ak Hadji Bachir dem waxtaan ak moom. Bu ko defee Hadj Bachir, incha Allah rabbi, bu ñu bëggoon xam kan mooy Hadji Bachir Dem ci tagg yonent bi ak jaar-jaaram, lan nga ñuy wax?
Barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, Ñoo ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Wax dëgg Yàlla, di commencé si nuyoo bi nag ci borom kër gi di El Hadji Cheikh Samb, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk ak télé bii nii nga xamante ni Yàlla na dem ba toll fu ñoom Sen TV ak RTS ñoom ñëpp toll ci daraja yonent bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Bu ma weesoo foofu, nuyu bu baax samay ñaari waajur nga xamante ni ñoom buñ ma waxoon toogal du ma ñëw ci émission bi. Xam ne ñoom ma jox ndigal, ma leen wax dëgg Yàlla dañ maa invité benn émission tagg yonent bi, ñu ne ma ah loolu kat demal lu rafet la. Buñ ma joxoon ndigal ne ma toogal tamit, Yàlla xam ne du ma dem. Nuyu tamit Alxaaji Matar mi nga xamante ni moom moom invité, di sama waay nga xamante ni yàgg neen, nga xamante ni yaakaar naa moom suma lépp fekkee na ko. Maa ngi fàttaliku premier jour bu may téye micro, moo ay woon daayira ni ma ñëwal. Maa ngi moom ñiy tàmbalee tey si rek nit ñi tàmbalee toog. Wallaahi may lox dox yu métti, di xamatuma sax lu may wax. Fa si saa fàtte naa tey si mu naan ma góorgóorlu rek, jàppal rek, mu naan ma bul tiit, bul xool nit ñi, xool ma. Waaw, loolu du ma ko mës a fàtte, Yàlla xam na ko. Ba léegi nii Yàlla di def donte mënaguñ dara sax, waaye kat ñoo ngi góorgóorlu, ndax léegi yaakaar naa tiitatuñ. Waaw, bu ma jàllee foofu, nuyu bu baax caat di ko ziar, nga xam ne moo yor caméra yi, Moustapha di sama xarit, nga xamante ni moom it sama lépp la. Xamante ni saa yu ñëwee koñ ba fi am lu mu fa livré rek, lu mu xat-xat dina ma woo ne ma ndax yaa ngi seen kër, maa ngi fay ñëw, Yàlla xam na ko. Di def lu ma touché. Bu ma paree foofu ñëwaat nuyu ñii ma àndal, di alxaaji Buuri Baas ak Salif, nga xamante ne moom daa baax rek, moo tax muy ñëw nii naan damay aw, waaye man moom ku xam Bas dëgg xam ni Bas mooy awkatu Salif, waaye dafa baax rek oyof. Moo tax way yi moom nee naa manoon fu ma nekk, moom ak Cheikh Gaye fu ñu nekk, Yàlla xam na du ma fa téye micro. Fu ñu nekk rek ñoom ñaar ñooy way, ma aw topp seen ginnaaw. Loolu laay ñaan Yàlla te loolu laa leen yéene tamit. Waaye bu demee nii rek xam ne Matar li ma woo ne ma yow laa bëgg nga way, moo tax. Waaye bu ñu demoon feneen ñu ne ba say way programme bi, Yàlla xam na ne xanaa moo ko Cheikh Gaye bañ fa nekk. Waaye bu feneen fu ñu ma woo ci jëmmi yonent bi ne ma Bas ñëw fii, ñoom ñaar laay woo, incha allah ñu doxal mbir bi. Di ko jégal bu baax, bàyyi na yitteem yëpp ngir man, wallaay. Loolu moo nekkoon kàddu yi.
Macha allah, Hadji Bachir, comme ni nga ko waxee, ndeysaan, li ma ci gën a marqué rek mooy li nga xam ne mooy wax nga ko ci biir wax ne su ma tàggoo woon samay ñaari waajur bàyyiwuñ ma du ma ñëw. Mu mel ni ndaw amul lu dul ay waajuram, bés boo leen ñàkkee rek ñàkk nga lépp. Macha allah, ñu ngi la ci jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal leen sa kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñu fekkee sa njëriñ ci barke Yonent bi. Bu ko defee rek, tabaarkalla, ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoom nga àndal tamit bu baax, di leen nuyu, di leen ziar. Bu ko defee Hadj Bass, dañuy dugg ci waxtaan bi direct rek. Hadj Bachir Deme, fan la jaar ci tàgg Yonent bi, fan la débuté ak fan la bëgg a jëm?
Waaw, wax dëgg Yàlla, tagg yonent bi nag bu ñuy débuté métti woon na lool, Yàlla xam na ko, ndax affaire yi diñ ci gis yoo xamante ni da ngay dem sa da ngay bëgg a bàyyi. Loolu lay wax buudi ne ko Yàlla xam ne damaa dem teg sama tànk rek, teg benn bi, xamu nu may def. Waaye ma ne bu ma mënoon arrière ba léegi arrière nag, da nga ciy gis yoo xamante ni Yàlla xam ne ni jaru ko, ndax paren saa li ngay foog bañ ciy dugg ak li ca nekk ci biir, booy xool au fond amu fa. Ndax ñun kat suñ bu ñuy débuté métti woon na lool ci ñun, mokkaluñu woon dara, mënuñu woon dara, Yàlla xam na ko. Si leen gisee xaaj Moussa Ndiaye, xam ne sama mag Malick moo ko booleenu ak man. Mu ne ko baskat man kat moom kat oustaz la woon, konaa loon rey, man kat amatuma jot di ñëw ay daara ndax jàngale beeg yooyu. Léegi nag sama rakk ji yow laa ko bëgg a dénk. Yàlla xam na ko, Moussa Ndiaye téema fu nekk mu fay yóbbu, lu ne mu ma koy wax, del def lii, del def nangam sangam. Di ma wax, daan ma wax ñett: bul nangu ku la doyadal, bul nangu ku la ñàkk fayda, fuñ la woowul bul dem, ndax su boobaa boo demee loo fa yàq tamit yaa ko fa def. Moom tamit di ko ziyaare, di ko nuyu, di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, di nit ku baax. Nga xam ne démb ba nga ma woowee rek ne ma émission bi yow nangam sàng, wallaahi moom tamit laa woo, te bu ma waxoon toogal moom it du ma ñëw.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, mu ne ma ah demal, boo demee defal lii ak lii ak lii, waxee lii ak lii ak lii ak lii. Di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk. Man nag maa ngi commencé bi ca daayira mercredi laa commencé woon di def nànk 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 ba Yàlla boole ma ak yéen. Man it maa ngi yow fu ne ànd neen fa, fu ne dem neen fa, ba Laxdari bii nii sax yaakaar naa yaa ma ko jàngal.
Ndeysaan.
Wallaay dina ñaanal tamit, Yàlla na Yàlla gën a yokk, gën a dëgër, waaw, si daraja yonent bi. Tay ñu ñëw fi di répété yooyu yëpp duma ko fàtte.
Ndeysaan.
Ba léegi nii Yàlla def na ni Yàlla xam na ni répété tuñ sax, dañuy ñëw rek.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko, déglu rek dem ci. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi. Waaye man tamit ku ma xam war a xam Ibrahima Pouy, Ndax Bachir Dem moom léppam jox na ko, jël ko jox ko Ibrahima Pouye.
Ñu taxaw foofu, sa jaar-jaar ak Ibrahima Pouye, lan moo ko waral ak fan la xame bi jógee?
Xameel mi ngi jógee fenn. Maa ngi fàttaliku ba may nekk xale bu ndaw, am benn dëj bu amoon, yaakaar na ay dë yàgg na daal, wax dëgg Yàlla, am benn dëj bu amoon suñ koñ fële Oustaz Doy côté jumaa ja. Am benn waay ju fa ñëw doon way ci dëj bi. Maa ngi doon xale bu ndaw, Yàlla xam na ko. Lu ñu naan xale du fàtte. Loolu la ba muy ñëw di way nag, ndeysaan, muy way ñëpp di jooy. Foofu rek ma sopp ko te Yàlla rek tax. Ba Yàlla def benn jour may doxi rek nag sama mag sax ay na daayira kër ga. Ba yëguma ko woon. Benn jour laa doxi bay timis rek ñëw dégg gaay di jàng. Ma ñëw fekk ko fa moom. Taay sëñ Mansour mi doon soog a gaañu, mi way fa tabat yadaakum. Yàlla xam na ko, ma koy déglu bay jooy. Moom it ak Omar Ndoye ñu pere, Oustaz Omar Ndoye. Di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan. Waxtaan bi neex, daayira bi ñëpp di jooy. Yàlla xam na ko. Foofu daal la xameel bi kiiwee ba sama mag bi chaque mercredi saa yu jotaan rek dama naan ko est-ce que doo ma yóbbu daayira pour ma déglu Ibrahima Pouye? Mu naan ma ah, ma ne ko waaw. Dem naa ba sax daayira bu amee, bu ma ñëwee, bu ñëwee ma toog, bu ñëwee ma jëlaat samay bagage dem ñibbi.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, di def noonu, di def noonu ba Yàlla def sama compte may màgg di màgg ba Yàlla ma am compte Facebook. Amee compte Facebook rek gis ko ci Facebook bi. Demandé ko ami, moom it mu accepté ma, ma message ko. Mu may tontu, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan. Ba moom it Yàlla xam ne fépp fu mu ko Pape Malick yebalaan rek, dina ma woo téléphone. Tay aw ma sax téléphone, amu woon yëre olof. Sama mag Malick moo ma daan al yëre olof. Sama téléphone yaay la ma daan woowee. Ne ma ñëw ñu tasee station bi, ma ñëw foofu ñu xaar ko, mu yóbbu ma fu ne. Yàlla xam te boobu dama doon nalaw sax si basang yi. Moom tamit du ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na ko gën a, Yàlla gën a dëgëre lépp lu mu bëgg ci tagg yonent bi rek, Yàlla na am lu ko raw.
Macha Allah, lépp lu mu bëgg ci tagg yonent bi Yàlla na ko am, waaye yéen it Yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaj ba sama deuxième question dafay ñëw ci wàllum jàng, maanaam yër xasida yi. Fan nga toll ci yër xasida yi? Ndax jamono ji ñun nabi yi xaw nañ koo soofantal lool. Fan nga ci toll?
Waaw, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa lii nii ba ma ko Oustaz Mbaye Sarr doon wax, yaa ngi fa woon. Mu ne mënoo ñëw rek di way nga ne jàngoo xasida, jàngoo Laxdari, jàngoo dara. Mu ne fan nga nar a débuté, dangaa war a ñëw commencé Laxdari ba pare. Ndax bëri na ñuy way ñoo xamante ne boo leen laajee faratay julli duñ ko wax.
Xamuñ ko.
Bëri na ñoo xamuñ faratay jàpp. Boo leen laajee xabla salaam bara salaam duñ ko wax.
Xamuñ ko,
Ñun foofu leen débuté, mun nañuy kat bas ñoo fa nekkandoo. Teg leen lépp ngeen ñëw jàng Laxdari, ñu ñëw jàng ba pare. Si ñu tombalee bintu xilaaf duñu ko jàngal, di ñu jàngaloo xasida yi. Ba léegi ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu daal, Yàlla xam na ko, ñu ngi ciy def lépp luñ mën. Ndax heure bii nit ñi foofu leen rawantee. Nabi yi fi leen rawantee mii jàng xasida yi rek. Ndax xasida yi mooy lépp tam, te mag ñi luñ fi bind yaakaar naa du jeex. Da ngay jàng li nga mën a jàng rek. Waaw, bàyyi sa morom jàng li mën a jàng.
Macha Tabaarkàlla, ndax dafay am solo loolu en tant que ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay ndaw nekk ci yoon di tagg Yonent bi.
ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Dafay jaar yoon li nga xamante ne mooy téere mag ñu di ko gëstu. Ndax jamono ji toll na foo xamante ni ñun bàyyiwuñ ko xel, mais ñi nga xam ne ñooy suñu idole ci tagg Yonent bi, muy waa Tiwaawan, ñu ngi ci liggéey boo xamante ni tey jii ku ko déggul it gis nga ko ci gàmmu gi. Muy lan? Ñu ngi liggéey pour lan? Fexe lépp loo xamante ni wuy folklore la, ñu fexe ko effacé, indi téere mag ñi teg ko, ndax mag ñi sonnoon nañ ci seen bind. Kon ñun ñi nga xamante ni mag ñi dañoo bind bàyyi fi, ñun ñoo war a reyante pour fexe li mag ñi bindoon ba fi, ñu fexe naka la ñuy def pour maîtriser loolu, di ko wax nit ñi muy jëriñ nit ñi. Boo xoolee ci gàmmu gi, concertement bi mooy Duudu Kenn Mbay, Abdou Aziz Mbaye, ñu leen jëlee boole leen benn géew, ñuy ànd di bàkk Yonent bi ci bind mag ñi. Mu leeral na kon ñii am na lu ñuy waajal. Nga duggaat biir Tiwaawan, dégg ay nit di ko ruumandaat ci suuf, gars yi li ñuy liggéey bu sottee, ñun ndaw ñi fan lañ jëm? Xanaa jàng. Buñ ci nekkee rek, incha Allahu rabbi, lépp luñ ci bëgg danañ ko am.
Incha Allah.
Beneen question bi dafay ñëw ci wàllum naka nga def ak géewu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam programme yi nga xamante ni yaa ngi ciy dem. Naka nga def ak programme yi, ba xam yaa ngi dem ci programme yi, di am ay programme di ko way, waaw wala déet, wala ak boo fa demee it naka nga fay demee? Loolu it bëggoon naa ko xam.
Waaw, wax dëgg Yàlla, comme li nga wax rek, programme yi ñoo ngi ciy def lu baax bu baax, ñu ngi ci kawam. Waaye comme li may faral sànq samay commencement wax, wax naa ko ne man fépp fu ma am programme, Salif mi laay woo. Su boobaa moom mooy kilifa gi, moom laay jox mu way, ma topp ci ginnaaw. Buñ ci mënee way ñu way, buñ ko ci mënul topp.
Léegi bu ngeen amee ñaari programme
Bu ñu amee ñaari programme, su boobaa dañuy xaaj affaire yi. Salif day def ne ma def na le.
Léegi yow fa ngay nekk laa bëgg xam.
Waaw.
Maanaam tey ji boo demee naka ngay dundee ak ñi nga xam ne ñii say soppe lañ, ndax boo fa demee di nga dem ci programme fekk fa say soppe, am ñoo xam ne li ngay wax safu leen.
Waaw.
Léegi naka ngay dundee ak ñooñu? Da ngay ñëw pour woyal ñi nga xam ne li ngay def safu leen, wala soppee ngay woyal?
Man wax dëgg Yàlla, ci boobaa wayal ma soppay, Wax wayalu ma ñoo xamante ne safuñ, waaye yonent bi laay wayal. Damay ñëw li ma fi indi ma def ko. Parce que yonent bi yaakaar naa sax bëriwul ñoo xamante ni di nga way yonent bi mu leen soofantal. Ndax yonent bi moom kenn du moom. Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy fa anta baabullahi ay imriin ataahu min ghayrika laa yadxulu. Ci biir loolu da nga wax lu am solo, mooy que ne boo ñëwee tànt woyaloo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tànt mi, yonent bi ngay woyal. Mu mel ni loolu raar na, jafe na trop. Ci biir loolu ngay woyal yonent bi, am na ñoo xam ne dañuy dugg ci tagg yonent bi ngir sañse. Ñi dañ ciy dugg ngir jigéen. Ñi dañ ciy dugg ngir xaalis. Loolu noonu tey jii boo doon conseiller sa bopp di ko conseiller say mbokk ñiy tagg yonent bi, lan nga leen di wax? Naka lañu war a doxalee ci biir?
Bu mu doon conseiller ñooñu, la laa leen conseiller. Benn bu ci njëkk. Yaakaar naa ba ñuy jàng Laxdari, yow it chaque jour moo wax yaa ngi fa woon.
Waaw.
Oustaz Mbaye Sarr bam naan ñu fexe leen di dundal diine ji, bañ di dundee diine ji. Man chaque jour ci loolu laay taxaw.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Gàmm gi passé saal mii du ma bàyyi ma fenn. Dafa am ku ma woo ne ñu kat wax dëgg Yàlla Sacré-Cœur 3 ay borom pare ne ma damaa bëggoon ku ma gàmmu. Yàlla xam ma ne ko ñun de dañoo am programme, mu ne ma ñaata ngeen di fayeeku, ñu ne ko, ma ne ko ñun duñ fayeeku dara. Ñun lépp luñ am yonent bi moo ñu ko gënal. Fépp fu ñu waaye woo te defuñ dara, dinañ fa ñëw. Yàlla xam na ko, mi ngi toog. Ma woo ko, mais Yàlla def na ñu nit fépp foo xamante ne nit woo nañu fa rek. Te fekk nag suñu waa koñ soxlawuñ, Yàlla xam dañuy dem te Yàlla rek tax. Loolu rek moo ñu fa yóbbu woon. Waaye tamit li may conseillé ndaw ñi, képp koo xamante ne di yonent bi moom booy dugg ci moom, lépp loo fa sabablu rek loolu nga fay fekk. Bu dee bi ngay dugg ci tagg yonent bi, jigéen moo tax nga dugg ci, di nga ci am jigéen ba doyal, waaye doo ci am Yàlla, doo ci am alal. Waaye bu dee ba ngay dugg ci yonent bi, alal moo tax nga dugg ci, di nga ci am alal, doo ci am jigéen, doo ci am Yàlla. Waaye bu dee nag ba ngay dugg ci tagg yonent bi Yàlla rek a tax, yëpp di nga ko ci am. Waaw. Loolu laay conseil ñëpp, ne leen képp koo xamante ni yaa ngi tagg yonent bi rek, neen bàyyi yenn yi. Waaw, bàyyi fépp fu dem di laaj du seer rek, parce que nit ñi jamono ji, ndax nit fépp foo dem.
Est-ce que fayee ko ci tagg yonent bi dagan na?
Loolu dagan na. Ah, man de wax dëgg Yàlla yaakaaruma ko. Yaakaaruma ne dagan na. Waaye nag amaana par exemple nit du jugee par exemple ba Ndar war la wayal programme bu fii, lu mu dee nga yónnee ko paas. Waaw, waaye fayeeku moom daw ne carrément lii laay fayeeku ci tagg yonent bi, loolu kenn ko def. Waaye nag nit du bàyyi ay yitteem, yor njabootam, yor otoom, def ci essence am. Bu ñëwee xanaa au moins la moindre des choses na nga ko envoyé paas, ne ko lii kat maa ko def ngir essence bi, déplacement.
Macha Allah, Hadji Basir, mu mel ni leeral nga lu am solo lool. Ndax loolu lañ ci bëgg rek ñun, boo gisee émission yi loolu lañ ci gën a soxla. Parce que mun way bu dee way rek da ngeen di dem ay programme, da ngeen di dem ay daara. Kon li ñi nga xam ne moo gën a intéressé mooy yow naka ngay doxalee ci tànt, wala naka ngay doxalee tagg yonent bi ngay def, naka nga ciy jëflante ak ñi nga xamante ni ñoom nga koy defal. Bu ko defee sa yeneen morom yi nga xamante ni ñu ngi ci yoon bi te xamaguñ fan la ñuy teg seen tànk. Yow mi nga xamante ni xam nga ci as tuut, boo ci waxee donte lépp mën na bañ a ndekki njëriñ, mais ñoom dañ xool li nga xam ne njëriñ la ci ñu jël ko pour installer ko seen bopp, pour mën a xamaat fan la ñuy teg seen tànk. Kon rek dañuy fàttali nii rek ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen seen émission Madhoun Nabi fii ci biir Cheikh Samb officiel. Ba tey rek dañuy ñëwaat ci bàkk yonent bi, nga indilaat ñu benn rek ci wayu mag ñi, bu ko defee rek ñu barkeeloo ko. Bu ko defee incha allahu rabbi, xam naa émission bi li ci des tax koo bari, nga barkeeloo ko incha allahu rabbi balaa waxtu bi di gën a waaw. Xaaj Basir, lan nga ñuy indilaat ci yonent bi?
والسباني قد جفا طيف الكرى.
هج قلبي
من خيالي قد سرى.
وسباني قد جفا طيف الكرى.
شف شفتي واتسى دهر واللان. سيل دمعي في انفصال هجرا.
هج قلبي من خيال قد سرى. وسباني قد جفا طيف الكرى.
ويبكائي لا تخن ماقفة. بل أزلي إن شأني قد يرى.
بين خيال قد سرى. وسباني قد جفا طيف الكرى.
في دلوء لو أتت نار الجوى. كيف أسوي كل شيء دين في الفرا.
يرجي حج قلبي من خيال خسرا. وسباني قد جفا طيف الكرى.
قد سقاني ما سقاني في جنة.
Ndeysaan.
بأراني من قدور وزرا.
قربي قد قلبي من خيال خسرا. وسباني قد جفا طيف الكرى.
قد سقاني ما سقاني في جنة.
Ndeysaan.
بأراني من وداد ما أرى.
بين قد قلبي من خيال خسرا. وسباني قد جفا طيف الكرى.
نقص البعد بعيسي ما خفى.
Wallahi.
إن عيشي من قدوري في سرى.
قربي قد قلبي من خيال خسرا. وسباني قد جفا طيف الكرى.
أزا وصلي لمقيسين قد سما.
Ndeysaan.
منه وجه من جياء قد هرى.
بين قد قلبي من خيال خسرا. وسباني قد جفا طيف الكرى.
وهو فاد وزرا ماد ألا. كان فينا وزرا سار زرا.
بين قد قلبي من خيال خسرا. وسباني قد جفا طيف الكرى.
ملك بل دارك من ملك.
Seydi Hadji Malick.
ملك بل دارك من ملك. Kenn
Allahu akbar. Ndeysaan.
ملك بل دارك من Malikun bal darikun min
Maliki. Ndeysaan.
Salikun bal malikiyun man sara.
بين حاجة قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف كرى.
بين مالك بل دارك من مالك.
موضوع مالك.
مام مولى مالك بل دارك من مالك.
موضوع مالك.
الفامي مالك بل دارك من مالك.
موضوع مالك.
Suñu góor gi malikun bal daarikun min maliki.
موضوع مالك.
Al amin malikun bal daarikun min maliki.
يا مالك.
Al maktum malikun bal daarikun min maliki.
الأمين مالك.
Alfamay malikun bal daarikun min maliki.
موضوع مالك.
Maysi malikun bal daarikun min maliki.
موضوع مالك.
Sama maam ji malikun bal daarikun min maliki.
موسى مالك.
Malikun salikun bal malikiyun man shara.
بين حج قلبي من خيال قد سرى.
بين قد سرى.
سرى وسباني قد جفا طيب كرى.
وأمين وكمين والمنى وجواب كل مرء خدرا.
بين حج قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف كرى.
Kon nag ayna minni, ayna minnu
من لقاء، من لقاء.
Ay dunya, ayna Maodo góor sa dem
من لقاء، من لقاء.
Ay dunya, ayna Mbay Si góor sa dem.
Ay waay, من لقاء، من لقاء.
Ay dunya, ayna Soora góor sa dem.
Ay waay, من لقاء، من لقاء.
Ay dunya, Mampale Njaay góor sa dem.
Góor sa dem. من لقاء، من لقاء.
Ay dunya, yaay xawa jàng sama yaay jaay
dem na. من لقاء، من لقاء.
Ay dunya, bay seeni Jóob góor sa dem.
Njaay, من لقاء، من لقاء.
Ay dunya, bay Dawda Ndooy góor sa dem.
Góor sa dem na. من لقاء، من لقاء.
Ay dunya, ayna Mbay Si góor sa dem
na. من لقاء، من لقاء.
Kon nag wa wisaalu bil maani xad yura.
بين قد قلبي من خيال قد سرى.
Bayne xad sara.
سرى وسباني قد جفا طيف كرى.
Kon nag alihi ma sahbihi al-hub anjumu.
من أنجم.
Mag ña ak
هج قلبي من خيال قد سرى.
Ya Rasulullah.
وسباني قد جفا طيف الورى.
Tabaarkàlla, macha Allah, macha Allah. Xaaji Basir Dem, mu mel ni xëjja xal bi am na solo, muy xasida bi nga xam ne Serigne Babacar Sy way na ko, waaye it mu nekk way bu daw yaram lool. Wax dëgg Yàlla, ñuy ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi ci yokk xam-xam bi ci barkeen bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni daanaka liñ ci dese ci waxtu bareetul, 5 minutes lañ ñu mayoon, daanaka 5 minutes yi sax daanaka jeex na. Xaaj Basir, dañ lay jox rek nga tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, incha Allah. Xaaj Basir, lan ngay tàggatoo?
Waaw, wax dëgg Yàlla, sama tàggatoo, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar. Dëgg Yàlla, di kontaan bu baax nag ci invitation bi, di wax ni rek ñun ay ndaw leen rek, dañuy jéem te mënaguñ. Buñ sañoon tamit ñëpp ñaanal Yàlla, xam fépp fuñ toll rek ñun ay conseil la ñuy bëgg. Di wax ni nag lépp lu fi baax rek ñu xamante ni Yàlla la, waaye lépp tamit lu fi bon ñu xamante ni ñun ñii la, ay ndaw leen, dañuy jéem rek te mënaguñ. Leen rek leen soxla mooy nañu nit ñi ñaanal rek, loolu rek leen bëggoon. Wax dëgg Yàlla, loolu moo nekkoon kàddu yi. Du nuyu bu baax suñu waa kër, di leen ziyaare ñoom ñëpp, di ñaanal Yàlla na Yàlla guddal say fan, samay mag, sama yaay, sama papa, ñoom ñëpp, yaay Salif, papa Salif, maa ngi koy ñaanal ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, nga xamante ni man ñoom seen kër laa dëkk presque, ñoom ñëpp benn la.
Ana soxna si, soxna si anam?
Soxna si, man kat amaguma soxna, waaye bu ma sañoon ngeen ñaanal ma. Maa ngi ci
Déedéet, loolu kay amul ñaan, soxna kay moom daanaka.
Maa ngi ci yoon bi, maa ngi ci yoon bi, waaw.
Kon baax na.
Incha Allah, fan yii rek yàggatul. Ak yow it amagoo de, boo feree nga ut.
Tabaarkàlla, incha Allah, incha Allah. Tabaarkàlla, mu mel ni rek noonu, ndeysaan, ñun dañoo nekk ñoo xam ne ay morom lañ. Xam nga ànd ak say morom dafa neex ngeen ja, parce que jàmm ji day bari ba pare da ngeen mën a kaaf, da ngeen ree. Wax dëgg Yàlla, dafa nekk loo xam dafa neex. Waaye bu fekkente ne Makhtar Diop mi ànd ak benn Cheikh Samb day am complexe pour toyante moom, yéen toyante moom. Cheikh Samb maa ngi ko bëgg utal ñaareel, waaye xam naa boobu ba léegi maa ngi lu may waaj la. Tabaarkàlla, macha Allah. Ñu ngi nuyu tamit soxna maam Xeyta, tabaarkàlla, moom it xarit la, soppe la ci biir, di suñu lakkal lool. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, macha Allah. Di leen indiloon seen émission Madhoun Nabi, waaye ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, ku ci mel ni Caat bu Serigne Babacar nga xam ne moo fare ci wàllum caméra yi, waaye soxna Aïssatou Badji mi nga xam ne moom it ci wàllum conseil ak groupe bi nga xamante ni ubbi nañ ko di ci waxtaan, di ci sottante xalaat, ki nga xamante ni mooy soxna Mariama Balde, tabaarkàlla, moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ibrahima Diop Géejawaay, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar. Soxna Ndey Ñang, tabaarkàlla, moom it nuyu nañ ko, ziar ko bu baax a baax. Soxna Aïcha Noël, tabaarkàlla, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xaaji Dabaax nga xam ne moom it macha Allah ci montage yu rafet yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla daje bi Yàlla bu mu nekk si ñu mujj jotaay ci barkeentu sallallahu alayhi wasallam. Li nga xamante li ñuy wax naan lu joo jeexul jugu fa, li duuf ci nag wi xaju ci cin li, dañuy tege ne fi suñu baaram rek ba beneen yoon incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.